Asalaamaaleykum sama mbokki Sénégalais yi, asalaamaaleykum képp koo xam ni yaa ngi dégg ci kàllaama bi may waxe. Damay dellu siwante ak yéen rek ci sama 16eeli émission bi nga xam ne dañu ciy waxtaan ci jamono bii, nan lañuy def ba génn ci situation bi nga xam ne mooy situation cosmique bi. Kii waxtaan ak yéen nag mooy Habib Mbaye, di waxtaan ak yéen ci le cycle solaire. Ni leen dafa am alternance boo xam ne Yàlla daf koy def guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Sur le plan cosmique du nekk ay 24 heures, 24 heures. La dernière fois bi nga xamee ni par exemple de nit ku ñuul ñi dañuy jeexal bëccëg bi, dañu organiser guddi gi, calculer ko sur 7000 ans. Nu ne loolu ma ngi jeex à l'an 2000. Nu war a traverser maintenant njël gi nga xam ni guddi dañuy génn ci guddi gi dem ci bëccëg bi, muy 2000 ba 2024. Nu egg si 2024. Nu ne lan moo koy màndargaal? Nu ne la ci Sénégal gii ak situation bi nga xam ne ñi yore guddi gi muy l'Occident ak seen organisation ak ni nu tënke suñu président yépp, Sénégal fexe ba génn ki fi nekkaloon tubaab yi, nu dàq ko. Foofu la nu yemoon. Ma bëgg a waxtaan ak yéen nag nan la ñuy bu nu comme nu dugg nañu ci bëccëg bi te àddina bi taxaw képp, kenn xamatul lu nuy def, muy tubaab bi, muy ñépp a ngi xeex wala bu nu xeexul xamatul fu nu jëm. Tey mooy nekk suñu sujet. Nu ngi tey ci fukkeeli émission bi ak juróom benn. Dama leen doon wax ni leen du ma waxtaan ak yéen lu dul ci alxuraan, parce que wax samay wax rek du ma ko wékk fenn, waaye wax wax joo xam ni mu ngi fi 1447 at, muy alxuraan. Yàlla de fàttewu ci dara. Nu ni la kon nan la ñuy awe, fan la ñuy awe ci alxuraan pour faram-fàcce situation bi fi nekk. Yàlla di leen wax ni ci aaya bii moom laay tuddee la vérité coranique. Boo demee surat 41 Fussilat ci verset 53, Yàlla dafay wax ak nit ñi, daf ni: sanurihim ayatina fi afaaxi wa fi anfusikum hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika innahu ala kulli shay'in shahid. Yàlla def ni dina leen won ci afaax bi, ci àddina bi, ci xaalam bi ak ci sunu jëmm ji, dinañu tegal ay signe ba ngeen nangu ni dëgg gi mooy li nga xam ne Yàlla teg na ko. Nous leur montrerons nos signes dans l'univers et en eux-mêmes jusqu'à ce qu'il devienne évident que c'est cela la vérité. Kon Yàlla bu fekkee ne ñun génn nu alxuraan te dégg nañu alxuraan rek, war nañ ci wone fi nu toll ak nan la ñuy jeex defe ba génn. Kii mooy aaya bi. Léegi nanu seet nañ lan fan la ñuy awe Alxuraan bi, parce que sunu émission ba le passé nu ngi woon ci, dama leen wax ni leen bi gaa yi campagne, li nu campagne ba nit ñi topp leen mooy Yàlla daf ni: xul allahumma malikal mulk tuutil mulk man min man min tuutil mulk man tashaa wa tanzi'ul mulk mimman tashaa wa tanzi'u man tashaa wa tuzi'u man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Ñoom loolu la ñu campagne, mais fa la ñu yem. Waaye ba nu campagne ba gañe, lu bon li fi nekkoon randu fi. Aaya bi ci tegu daf leen ni tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaar fi layl. Damay dugal bëccëg bi, guddi gi ci bëccëg bi, di jégal bëccëg ci guddi. Wa tarzuqu man tashaa bi xayri hisaab. Mu ne tuxrijul hayya minal mayti, may génne ci lu dee, ci luy dund lu dee, di génne ci luy dee luy dund. Kon loolu moo nu dese bu mais da ngeen de dañuy d'accord ni li fi nekkoon, li weer wi doon sant, jóge na fi. Te fii nu toll, seen campagne ak wax jeeg yépp génnu leen ci li fi nekk: démocratie, liberté, xaalis, topp tubaab bi ak li mu fi teg. Te li mu fi teg jóge na fi. Boo fekkee ni da nga taxaw foo xam ni yaa ngi bëgg a wax ak lu fi jóge, manoo progresser, manoo dem, te li fi nekkoon jóge na fi. Kon na lan fii ne question bi mooy nan la ñuy def léegi ba jël guddi gi dugal ko ci bëccëg bi pour mën a boole ñaar yi. Moom laa posé question bi: comment faire pénétrer la nuit dans le jour? Parce que nu ngi ci bis bi, nu ngi ci jour bi, lii jóge na fi, mais la nga xam ne dañ koy jariñoo ci xam-xam. Ma leen di defal comparaison ni leen bi nga xamee ni nu ngi préparer indépendance bi, tubaab bi dañu ñëw 1957, mu teg la loi cadre, dëkk yi préparé pour indépendance. Ma ne leen de 1957 à 1960 mu am perturbation bu garaaw a garaaw a garaaw. Mais loolu, pour ma expliquer loolu, damay dellu si waat man ci sama métier, muy aviation. Dan la ne àddina bii, xaalim bi Yàlla wax sanurihim asfat kii sanurihim ayat, sanurihim ayatina fi afaq fi anfusikum. Nu ne la ci donc ci sunu àddina bii, nit ki dafa defar benn jumtukaay bu nu tuddee avion, muy daw ci jaww ji. Mais ci daw ci jaww ji, ñaari façon ko avion am. Avion boo xam ne du génn ci vitesse bi jaww jiy dawe, mooy buy ñëw da nga koy dégg rërërërërër muy dem, ak bi nga xam ni moo gën a gaaw dégg-dégg, moom la ñuy wax vitesse avion supersonique. Te ñaar yépp ñu ngi ci daw, ñu ngi daw ci apax bi, dara changé wu fi. Waaye bii kon, bu fekkee ni dañu jël trait bu ñuul bii ni la mooy mur bi nga xam ne mooy séparé dégg-dégg ak nu mu tuddee, dégg-dégg bu gaaw ak bu yeex, moom la ñuy wax le mur du son. C'est un mur magnétique, manoo ko gis. Waaye nun la avion bi, bu fekkee ne dafay dow jëm ci mur bi, bu fekkee ni puis vitesse su 1200 kilomètres heure lay dowe, bu lu muy gën a jigéen, buy gën a jigéen, bu duggee zone bii rek nga gis avion bi grrr, perturbation dafay am. Mais bu perturbation bi am, ndaxte ngelaw li, vitesse su avion bi dafay gaaw ba nga xam ne ngelaw li dafay compressé, mel ni mur mu koy bët.
Temps bi muy jàll fii nag, da ngay gis ni dafay dégg, da ngay dégg bam mu mel ni kanu bu toj mu jàll. Bu jàllee fii mooy gën a gaaw ne dégg-dégg, fii moo gën a yéex dégg-dégg, fii moo gën a gaaw dégg-dégg. Nu ne la fii la yi daf koy compressé, bu duggee fii daf koy compressé, avion bi gërr, bu egsee fii, bu nee bu bëttee day continuer gërr ba egsi fii, muy soog di dox normalement. Loolu laa leen bëgg a expliquer ci ñaari événement yi nga xam ne moo am te Sénégal def ci mu Sénégal nekk étalon wu bi nga xam ne ci moom la ñuy nattee ci Afrique francophone. Donc kon mur du son baa ngi, l'atmosphère terrestre mu ngi, moom laa def. Nu ne la bi ñuy de jël, bi ñuy jël indépendance, nu ne la 1957 la ko tubaab bi préparé ba 1960. Kon mooy fii la ñu commencé 1957 ba 1960, nu jàll. Bi nu jàllee 1960 ba 1963, kon perturbation, xeex ya fa amoon, te yooyu fekke naa ko entre SFIO ak BDS, xeex yi ne xàllay am ñu ci dee, am jigéen ñoo xam ni seen tur pour moom daal wax ju ñaaw ak wax ju kii yëg lépp a ngi ci woon. Bii bi ñu jàllee fii, nu am indépendance. Kon perturbation yi amoon ak histoire yi amoon, bi ñu jàllee fii, histoire yi changé na, waaye mu ngi continuer. Ñu am indépendance, nu ne dañuy ànd ak Mali, def 6 mois nu toj, nu wëlbati ko, nu dowaat si quelques matul sax 6 mois, nu ne Mamadou Dia day def coup d'état. Nu perturbation yooyu am ba 1963, nga gis Senghor tëj Mamadou Dia, dëkk bi calmé waat, nu dugg ci reñu gouvernement yi nga xam ne moo fi passé ñeenti président yi. Kooku bii la. Kon 3 at fii, 3 at fii. Waaye bi nu demee ba nga xamee ni fii mooy bi ñuy am indépendance, bii nag mooy bi ñuy changer cycle bi. Cycle bii nga xam ne moo duggoon di jeex, bi muy jeex, Senghor dafa toog 20 ans, jox ko Abdou Diouf. Kenn wootewul, moo ko jox Abdou Diouf. Abdou Diouf toog 20 ans, muy 40 ans. 40 ans yi jeex, nu daaneel leen. Pourquoi? Parce que cycle bi nga xamee ni par exemple mooy commencé, mooy cycle solaire bi, parce que en l'an 2000 pile ba la jeex, nu dugg bu bees. Kon da nga gis ni perturbation yi nga xam ni Abdou Diouf ak Senghor toog nañ ko 40 ans, bii day gën a gàtt parce que kii day compressé, mais bii détente la. Kon toujours perturbation yi nga xam ne booy dugg dafay am mooy gën a gudd yi nga xam ne boo ciy génn, parce que boo ciy génn détente la, ngelaw li day gën a gaaw. Kon nu ne la bu fekkee ni de 1960 à 2000, 40 ans la fa Abdou Diouf ak Senghor def, nu ñëw 2000, alternance am, Abdou Diouf ñëw ci Abdoulaye Wade ñëw def 12 ans, jox Macky mu def 12 ans. Kon cycle boobu war a jeex, nu dikk ci 2021, toujours dans les mêmes préparatifs que fële, 2021 ba 2024, Sénégal nekk ci benn perturbation boo xam ni Macky Sall bëgg nu dugal dans la dictature. Te nee naa la fii la mag ñi dencoon tout le patrimoine nègre, des millions d'années d'expérience. Moom laa bëgg a waxtaan ak yéen, won leen nin ko dugalee ak fan lañ ko dugal ak fan lañ ko denc. Di rey nu ne rey na lu mat 100 personnes.
Tëj lu mat 2000 personnes. Yëpp yi diis, yëpp yi diis, yëpp yi diis, ba ci yàgg mu dow nu jàll. Kon trait bii mooy 2024, nu war a jàll fii. Dama ne fii mooy gën a gàtt, waaye perturbation bi nu nekk fii nu toll manu la bañ a ñàkk. Lu tax? Parce que ñi ñàkk ñépp ak sabotage bi nga xam ne Occident daf ko defoon pour téye nu, parce que pour su Occident, nouvel ordre mondial bi mooy day déplacer les populations. Boo demee dëkku jàmbur, doxandéem nga fay nekk, doo fa am benn droit. Mu fexe ba ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñii mu def leen, jàpp leen jaam ca xaalis, dootu nu ŋaan. Ñi ci des du leen jox salaire boo xam ne dinañ ci mën a dunde. Mooy li am Sénégal. Kon perturbation bii nga xam ne mu ngi ci 2024 mooy fii nu toll, nan la ñuy tegate l'état de droit. Ma donc kon xeex nañu ba jàll, mu des après le combat pour sortir de la nuit bi nga xam ne xeex ngeen ko, xale yi. Ma ne le plus dur reste à faire, mooy installer le jour. Nan la ñuy installer le jour? Naaj wi ne pang, kenn bu tootul, amatootul gi yenn guidance yi du am, parce que xam-xamay daw. Kon dafa mel ni fii nu toll am na mag ñoo xam ni sax xalaatoo nañ ko, parce que damay waxtaan rek sama ñooñu nooy toog di waxtaan ci situation beeg le mystique ak yooyu. Kenn ki murit la ni ma ci sujet bi ñu doon wax, mu ne pourtant Sëñ Abdou Lahad Mbacké mas na ne dinañu dem ci Sénégal ba dañu war a tëjaat bunt yi, defarwaat. Laat leen murit yi, ndax Sëñ Abdou Lahad masul wax loolu, ni Sénégal dañuy tolluwaat foo xam ne dañuy tëjaat bunt yi, defaruwaat ci sunu biir pour mën a jóg. Te foofu la du toll. Kon da ngay gis ni li may wax, waxuma la ne am na, mais nit ñi ci seen bopp sax, mag ñi wala ñi Yàlla di yenkewal yenn xam-xam yi, am na ñoo xam ne wax nañ ko fi. Kon sunu problème mooy nan la ñuy installer le jour, parce que bu leen nax seen bopp, fii nu toll, li nuy def yépp ci cycle bi passé la. Li ngeen di wax ak li ngeen di défendre yépp, cycle bu passé la. Cycle bi ñëw, cycle xam-xam la, cycle yar la, cycle du cycle saaga, du cycle xawente sutura. Kon nan lañ koy defee? Kooku mooy problème bi, parce que fii nu toll, Sénégal melul nenn, parce que tubaab bi dafa dëpp mbir yi. Ñi daan jiite amoon lu ñuy jomb ak lu ñuy bañ la ñu def ci suuf, jël ñi nga xam ne amatu lu ñuy jomb, amatu lu ñuy bañ, ñu teg leen ci kaw, ñu jaxase dëkk bi, alal ji ñu saax-saaxee ko ba pare, wëlbatiku ñu duñ fi jóge. Kon déglu leen boo baax li may wax, ni leen fii nu tollu, cycle bi ñuy dugg, xam-xam moo koy dowal ak yar ak teggin. Foofu laay yem ak yéen ci biir soo ba entamé ak yéen maintenant bi nga xamee ne changement ba ñuy dugg ci guddi gi, nan la ñuy def, parce que ñun dañuy génn ci guddi gi, ndax alxuraan wala livre yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci nit ñi, ndax prévoir nañ ko. Loolu laay wax ak yéen ci prochain bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.